Sa yaay di aawo ajal ajal. Ay waay, tàccu leen lii, tàccu leen lii.
Muridu laaye du laay, Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay. Muridu laaye du laay, Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay be. Muridu laaye du laay, Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay. Du laaye du laay, Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay be. Xale yi ku si réeroon, ku si réeroon, dellu sil si daara ji. Tey ku si réeroon, ku si réeroon, dellu sil si daara ji. Ku ne ku si réeroon, ku si réeroon, dellu sil si daara ji. Ku ne ku si réeroon, tey ku si réeroon, dellu sil yow si daara ji. Sëñ Saliou Mbacké mooy borom jamonoy, ku sopp Sëñ Saliou dàkku àjjanaay. Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay. Sëñ Saliou Mbacké mooy borom jamonoy, ku sopp Sëñ Saliou dàkku àjjanaay. Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay. Muridu laaye du laay, Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay be. Muridu laay du laay, Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay. Muridu laay yoo du laay, Sëñ Saliou Mbacké mooy royukaay be. Sëriñ Saliou Mbacké mooy borom jamonoy, ku sopp Sëriñ Saliou dàkku aljanaay. Sëriñ Saliou Mbacké mooy royukaay. Sëriñ Saliou Mbacké mooy borom jamonoy, ku sopp Sëriñ Saliou dàkku aljanaay. Sëriñ Saliou Mbacké mooy royukaay. Kéemaan, kéemaan, Sëriñ Saliou Mbacké di kéemaan. Kéemaan, kéemaan, Sëriñ Saliou Mbacké di kéemaan. Ey man tey ma wéy borom jamono ji. Lay lay la la wooy, Sëriñ Saliou Mbacké mooy borom jamono ji. Borom suma jiitoo di leen gëstoo rek, suma leen gisul taxaw nekk leen duñ tàggoo. Demam ba jooyloo, jooyloo, way jooyloo, way jooyloo na ma. Yow la ñoo yaakaar Mbàkke, fii ak fee ñu dem. Xoolal ku mel ni Biisu Caam, yaayu Xaadim Mbay, kii moo bëgg Sëriñ Saaliw wooy. Sey Sëriñ Saaliw wooy.
Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, Bonsoir, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen ziar. Fu waay mënti nekk rek, ñu fekk la fa ni la salaamaaleykum, nuyu leen, di leen ñaanal nag un bon week-end déjà, parce que tey la samedi. Donc di ñaanal ñëpp week-end jàmm ak salaam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital yi, ñu leen di ñaanal Yàlla fëgg seen i bopp ba nu mën a jug doxiwaat seen i soxla. Waaye ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, ñu leen di ñaanal Yàlla na leen fa Yàlla génnee te ngeen bañ a defati leen fay delloo. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi, jàmm ci réew mi, ba ku nekk mën a yéene sa morom jàmm, ndax jàmm ci la lépp xeej. Alors ñu leen di béggee, di leen ziyaara ku ci nekk. Samedi bu jot rek nii lay demee, Rismon Djizz ambiance la ñu wax. Ma invité nag tey ñaari ndaanaan yoo xam ne macha Allah, kenn kii indil na ma ay bongo yi ma gën a bëgg, ay clavier, ay sabar, ñoom seen di ngeen xam kan la si kanam tuuti, c'est un ambianceur. Waaye keneen ki dina ñëw rek toog ñu waxtaanee clip gi mu génnee et tout, ñu ambiancé ko rek. Waaye du ma ci wéet nag, nee naa leen du ma ci wéet, dama ci ànd ak rek ñi ma ci àndal, xam ngeen ko, Père bu xar ak Omar, macha Allah. Ñu fas yéene rek bégal leen fu ngeen mënti nekk rek, seen xol yi neex, ngeen di bég. Ñoo ngi jot message yi, ñoo ngi gis appel yi, kontaan ngeen, mais ñun ñoo leen gën a kontaan, ndax nag kuy liggéey bu sañoon ñii koy seetaan di ko béggee, wax dëgg Yàlla seen xol di féex saa su ne, te gis nañ ni apprécier ngeen, seen xol a ngi sedd. Kon du ñu def lu dul jaajëfal leen, remercier leen, te xam ne ñun yéen rek lañ fi nekkal. Alors dañuy seeti régie, ñu jox ma Mohamed Diaby. Nee naa leen fu ma toog rek du ma taay di ko wax, je suis de Tambacounda. Maa ngi nuyu waa Tambacounda yépp, bopp ba génn, di ci profiter di ko souhaiter waale un bon anniversaire, joyeux anniversaire monsieur le gouverneur de Tamba, Omar Mamadou Baldé. Waaw kay, chéri Dioufène boobu noonu, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire de la part de Mamadou Ba, sama doom. Mamadou Ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama doom ji nekk Tamba, baaxkat bi. Alors joyeux anniversaire monsieur le gouverneur, dundal dundal ba say may di baawaan. Nañ seeti rek Mohamed Diaby jugu mu ne noonu, nañ ko béggee tuuti ñëwaat.
Tɛ kwana wa i tɛ fara la ala madamadenw bɔgɔ da ɲɔgɔn ɲɛ nɔ tɛ dɔ tun b'a ka falen dɔ ta la tɛgɛ kunnadenw lajɛ mɔgɔninfinw dakan tɛ kelen ye hali sini dɔ ka sɔgɔma dara ka sɔngɔ bɛɛ bɛ dɔ ka manakun yɛrɛ ma dunuya masa ka danni kɛ masa ka danni kɛ masa ka danni ka makaɲɛni kɛ jabadu masa ka danni kɛ makaɲɛni kɛ masa ka danni kɛ jabaru masa ka danni kɛ samadu masa ka danni kɛ makaɲɛni kɛ masa ka danni kɛ makaɲɛni kɛ. Ala tɛ jɔn sɔn fɛn bɛɛ la, Ala tɛ jɔn jɛ fɛn bɛɛ la. A ye dɔlu kɛ banna ye ka dɔlu kɛ fantan ye, dɔlu dun bɛ si la kɔngɔ la. Masa ka danni kɛ, makaɲani kɛ, Ala ka danni kɛ, makaɲani kɛ. A ye fɛn dɔ di e ma, o ɲɔgɔn di ne ma. Jabaru masa ka fɛn fitinin min di ne ma, e ko k'i tɛ fɛ ko ye ko dunuya. Ni masa a bɛ k'i ɲɛna walima i bɛ taa lahara a bɛ k'i kɔ. Jugu sɛgɛnnen bɛ, ne jugu la mɔgɔ sɛgɛnnen bɛ, kɔniya bagalu sɛgɛnnen bɛ, juguya balu sɛgɛnnen bɛ, jani mɔgɔ jugu tɛ seri la tuma min na bi kɛrɛfɛ mɔgɔ de ka teri ye. O tɛ sena fadenw tɛ sena, TikTok fadenw tɛ sena, o tɛ sena jugu tɛ sena, ali WhatsApp jugu tɛ sena, o tɛ sena fadenw tɛ sena, Facebook.
Zige jademi wolo la masaya koni kama o tɛ saba mun na koni na abada. Ɲɛjugu ni bɔla tapɛrɛ jugu bɔla lu ni ka fini don ma da ɲagali labɔ kama i ɲɛjugu ni jamade ye ɲɛ ni masa a bɛ k'i ɲɛna walima bɛ taa lahara a bɛ k'i kabi sama se kudun ye fɛ witi di ne ma. Tijani Jabi ba daga fannan fɔlɔ la ko di ne ma. Laleni Awadu Kure bɛ Mohamɛdi Jabi sago kɛ. Kɛrɛ wana abu dun bɛ ndiya na bolo kɛ. Gawusu Magasa bɛ jaabi dadi ala. Segu yata sayi bɛ jaabi sago kɛ. Tata Gambi bɛ jaabi dadi ala. Marini Jalo bɛ ne sago na kolo kɛ. Ni ne taara Londres Mariamu Sidibe bɛ n sago kɛ. Mama Jawel ba dun bɛ n sago na kolo kɛ. Aluzati bɛ ne diya na kolo kɛ. Mama Madusu Tarawele bɛ n sago na kolo kɛ. États-Unis nin bɛɛ bɛ ne diya na kolo kɛ.
Mohamed Diaby, ah, ñaa jugu bonna ida jugu bonna. Donc mu nekk rek noonu, nee na noonu yi nekk ci TikTok bi, ci Instagram bi ak Facebook bi, mënaluñu ko dara ndax dafa am ñaanu waajur. Alors ma koy bëggee bu baax a baax, yéen ñi may bëgg di ma seetaan, sama fans yi, rawatina bambara yi nga xamante ni ñu ngi fii Sénégal, ndax dañ koy wax nag, Sénégal dafa am langue bu nekk. Bambara yi fii lañ dëkk. La plupart su ma tegee son yi, ñu bëri dañuy nekk sama commentaire yi defe ne je suis malienne. Je suis pas malienne, je suis sénégalaise 100% de Tambacounda. Donc damay dégg bambara, c'est forcé. Donc sénégalais yi nga xam ne ay bambara la ñu nekk Sénégal ak maliens yi nga xam ne ay ressortissants maliens yi fi nekk, ñoom it di daan seen doole, nekk fi ak seen njaboot, maa ngi leen koy béggee bu baax a baax. Mohamed Diaby la woon, c'est un frère. Mohamed, c'est un ami, c'est un frère. Donc maa ngi koy béggee bu baax a baax waa Tambacounda yëpp, di leen ko béggee, waa Kidira, waa Goudiry, ah, région yu wër Tamba, nu mu tuddati, département yu wër Tamba, village yi ko wër yëpp, maa ngi leen koy béggee, di leen jaajëfal bu baax a baax. Alors nee naa leen duma ci wéetaan, dama ciy ànd ak Père ak Omar. Ci kanam tuuti rek di ngeen leen fi gis. Mais en attendant les événements, waa régie, kañ ngeen may Bingini Bagaga wala Fatim? Kan ngeen may? Bingini Bagaga et la dame Kate, ah, la reine Kate, Bingini Bagaga, la reine Kate, moom lañ leen di may. Je donne ça à tous les fans de Até Green Green du Sénégal. Je vous fais un gros bisou, tous les Até Green Green du Sénégal. Alors Bingini Bagaga. Alors c'était Bingini Bagaga. Je fais un gros coucou à tous les Até Green Green du monde entier. Je vous fais un gros coucou. Alors ma koy bëggee bu baax a baax ñi nga xam ne nee naa dañoo bëgg Bingini, la dame Kate, la reine Kate, chérie Palmer, tonton Palmer. Donc dañuy seeti rek Fatim Diabaté, ah, Fatim Diabaté, ñu ñëw nag can can. Alors Fatim Diabaté la ñu ñëw seeti nag, mu ne can can. Waaye dama koy bëggee bu baax a baax Pape Cheikh Diallo, sama waa ji, moom dafa bëgg son bi, OG bi da koo bëgg, ah, Oumar Gambi, Fatim Diabaté, Oumar Gambi OG, kii di Pape Cheikh Diallo da koo bëgg lool. Nee na son bi daf ko doon béggal, léegi son bi da koy jooyloo. Donc maa ngi la koy béggee bu baax a baax, di ko béggee waa TFM yëpp, mege may naa leen ko, rawatina ñi nga xam ne ñëpp nag ay bambara lañu, dañoo bëgg son bambara. Cheikh Naar Ndiaye moom nee na ma démb dafa bëgg mélodie yi ma koy tagal nii, day sedd xolam. Cheikh Ndiaye, Cheikh Naar Ndiaye, maa ngi ko koy béggee bu baax a baax a baax a baax, am ci moom mbégte. Donc Fatim Diabaté la ñuy seeti rek, can can, ñu bëggee leen ko. Waa régie, bu dee jàppandi na rek. Waaw, kon nag ci lay profito jaaree fa, nee naa leen di ko bëggee bu baax a baax képp koo xamante ni rek pataatooy nga, sama xarit yi. Gis naa seeni commentaire, kontaan naa. Gis naa ni pata yi ci réew mi ñëpp bég nañu, maa leen gën a bég. Nee naa leen pataatooy dafa xew, da ngay daal di jongo ma belli, gëm sa bopp, di sol lu la saf, di def lu la neex, bu la kenn tere. Aimez-vous, adorez-vous. Chaque jour du ma taay di leen ko wax, l'amour c'est moi, toi après nous. Nit dafay bëgg boppam, gëm boppam, di sol lu rafet, lu correct, lu set, di xeeñ neex. Dégg ngeen bu baax a baax, yéen patato yi, Kontaan naa si yéen ñëpp nag, maa ngi gis yi ngeen di def. Xam nga damay bëgg daal, sama xol bi day sedd daal. Man daal si yéen laa far. Nañ seeti Fatim Diabaté Can Can OG.
Fati Kuyate jeli na kan fɛlɛ. Bambo tata de Fati ɲame na kan fɛlɛ. Antunya jeliya juguya ma fɛn tiɲɛ ne ye. Mandengaralu yo su tɛ ko ma ni dɔn ko cɛ. Jeliya tora ɲɔgɔn neni min ma Fati sen t'o la. A tora bezi ɲini min ma jeli sen t'o la. Jeliya tora cɛko kɛlɛ min na Fati sen t'o la. Non, non, non. Jeliya sera danbe tiɲɛ min ma ne sen t'o la. Fati jelimuso Fati Kuyate Fati duwawu ni barika Kuyate Fati jelimuso sarama Kuyate Dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga Kuyate Fati jelimuso Fati Kuyate Fati duwawu ni barika Kuyate Fati jelimuso sarama Kuyate Dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga Kuyate. Ina moira jeli ina moira ina moira yɛrɛ wolodenya le ma a Kuyate jeli dɔ ta ye bi ye dɔ ta ye sini ye ɲame duro. Iye jɔn ka bagan jɔ ɲɔgɔn ma bɛɛ n'i dakan jɔn ka sara jɔn ɲɔgɔn na jɔn bɛ n'i lakunun kan nin di karisa ma nin sama karisa ɲɛ sama bɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ dɔ ma ɲɛsigi ti ɲɛ man di ne Kuyate jeli nana ne Kuyate jeli nana le an bɛ wale ɲɔgɔn dɔn kɛ jeli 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 yala jeli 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 yala Kuyate jali Fati ɲame nana.
Alors Fati Ñame Kouyaté, ah Fati Jeli Mousso, ma koy bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi toogoon di ñu seetaan. Waaye nag xam nga rek dama leen ne Fatim Diabaté ñu indil ma Fati Kouyaté, c'est la même chose. Alors ça revient au même. Waaye dañuy seeti rek Fatim Diabaté Can Can, ma bëggee ko bu baax a baax. Pape Cheikh Diallo moom da ko bëgg lool, di ko seetaan, di ko bëggee. Bés bu ne mu dugal ko statut te xamul sax li Fatim di wax. Doomi bambara bu mel ni yow xamul sax li Fatim di wax. Alors régie, bu dee pare ngeen rek ngeen may ma ko.
Tonya Umaru wuli Samba dondo Gambi Sako ni ɲɔrɔ du ye dugade duga juru tɛ fɔlɔ bɛɛ baro ni Gambi ye cɛbalen ɲɛnama min na. Jala ye ko turo, jala ye ko sano, jala ka bon jala di, jala ma kunna jala ye, jala jala we, hɔrɔnya jala i fɛ, baro ni tɛ tulonkɛ fɛn ye, ayiwa duga tɛ fɔla cɛba jitɔ ye, wolu y'i boli la le ka gɛrɛ sa, baro, kɛlɛma bori den tɛ duga dɔn na. Duga juru le fɛlɛ i ta ni ɲɔrɔ tɛ fɔla cɛba lankolon ɲɛ baro ni muso namina bara bala baro i n'a fɔ jiri de sɛbɛ o sɛbɛ ni wula la baro mɔdi wo gabi de kirifini su sulamina ye bɛɛ ta tɛ. Ala ladiriya baro baro na balo ɲɛ ka balo kɔngɔ ni baraza cɛ ka na miliyɔn caman di jeliya tuma wa ye koba kɛ Umaru wuli Samba don dɔ baro ni Gambi ye koba kɛ ka na hiji biye di jeliya tuma wa ye ko caman kɛ n
Kɔrɔkɛ ni kɔrɔmuso ni den a bɛɛ bɛ barika da ye. Baro nangaraba cɛ tɛ duga dɔ la. Baro man ɲi dɛ, baro baro tɛ tulonkɛ fɛn ye. Umaru wuli saba dɔnɔ ni cɛsiri juru balo le bɛ Bamakɔ ɲare la. Baro tɛ tulonkɛ fɛn ye. Fɛn min dun ni jo boli sigilen don Faransi kɔnɔ. Karamba bolo abada ɲɔgɔn nalu la Kongo. Ne ka mɛn baro le ma cɛsiri cɛ. Ina ni ga, ina ni ce, ina ni ga, ina ni den ɲuman wolo. Ko muso bɛ muɲu ko dɔ de ye duniya la. Ni muɲuna ni ye ko dɔ to Ala ye, Ala b'i sɔn di bɔ jɔnkɛ. Ala sɔnna ka i na sɔn Gambi la, ka sɔn ko dɔ lagare la. Silaba Kulubakari lagare, i ni su sula minɛ ye nin fɔli ɲɔgɔnnalu caman kɔ ŋaraya kuma to ta ye. N y'a fɔ n ko cɛ bɛ yen, cɛ bɛ yen, kamalen ni kamankun man kan, kulusi don ni julamini tɛ kelen ye. Cɛ kulusi bɛ naani ɲɛ cɛw bɔ kelen tɛ. Baro ni Gambi i sago k'i ɲɔgɔnnalu la, Ala de y'a k'i ye fɛn t'i la. Oje kudajigɛ cɛman ɲinili ma kantabali kanja cɛ tolu siri cɛ i baro ni taara dɛ. Alusana fɛlɛ kɔnɔkɔtɔle mudugati o alusana fɛlɛ o oje taara dɛ. Kɔnɔ kelen kama naani kɔnɔ min bɛ to sanfɛ ka yɛgɛyɛgɛli kɛ duguma na jiginna duguma a na kɔlɔn se ko fara kɔlɔn kan bɛ bolo le wa na ka jet privé jiginna duguma cɛ 100 bɛ boli k'an bɛ kɛ jeli labila ye sɔnni kungo cɛ u ne n'u cɛ ma naminɛ kɛ naminɛ mara ka bala bɛɛ man kan i sago kɛ jet privé ta i ka taa sɔgɔma lafiri don Laginɛ kɔnɔ i ka jigin tilegan dere dere fɛ Dakar Sénégal ka cɛbujɛni don Dakar ka surafana dun Abidjan dugukolo kan ka na tagama i cɛ ɲɔgɔn nu Bamakɔ ɲare la k'i da ka sunɔgɔ fɛn t'i la baro a k'i sago la kɛ fantanw ɲɛji cɛ dɛsɛbagatɔw ɲɛji cɛ ani sago la i ta i baara la de ni kuma cayara b'u da jigi ci dɔrɔn baro tiɲɛ se wunden damu ma mun ye Bamakɔ bila sunɔgɔbaliya la su kelen u ci dɔrɔn ciden bɛ mɔgɔ min bolo tagama bɔr'i kan kɔrɔbɔbali Mama Gambila baroni Tijani Gambila baroni Gambi Ablo kulu la baro Kulubali kulu den tɛ suma mani de Aba ɲangadu la baroni Gambi Adamu ɲangadu la baroni Gambi de su. Nin ye duwa de ye n b'a d'i ma jatigikɛ min mana kɛ jelimuso bolo ni dun tɛ yoli yoli n'i tɛ hama hama n'i tɛ hawuja ni hakili bɛ sigi ni taga yɔrɔ bɛ dɔgɔya ni sigiyɔrɔ bɛ dɔgɔya ni kuma fɔ yɔrɔ bɛ dɔgɔya. Mɔnɛ bɔ jatigikɛ kɔnkari dimi bɔ la ɲɛ suma sori naradiyo Fatimu Gambe barule ma kɔrɔbɔbali faden jugulu canca u canca Umaru Baru mayi u canca baru ni Gami mayi u canca kɔlɔtigi tɛ sɔn u canca Umaru Gami mayi Busa ne bɛ baro ni Gami bolo a bɛ kulonkɛ ku la kulonkɛ kɛ cɛbalangolo la juru duman bi ma bɛɛ man kan u canca u canca baro ni Gami mayi Oje Umaru Baru mayi Izan juru juma fɔkɛ.
Père, ziar naa la.
Dama laa xool rek sama xel mi dem ca jamono ñoom Kanda Bongo Maan.
Barki yonent bi, barki yonent bi. Père, ziar naa la.
Barke bi delloo ziar Alima.
Noo def?
Kontaan ci yow.
Sa blanc baax na.
Waaw, lii kii la rek, xam nga rek comme été bi dafa tàng.
Waaw.
Comme biti bi, kenn ku ne gis na ni biti bi mel.
Dafa tàng.
Nee naa tubaarkàlla Ndakaaru tali yi comme poqotaanu liir. Nee naa ba yow ba ñuy wut limon di ko diw ci yaram yi. Barke bi, il faut nga xool lu wala lu blanc. Tubaarkàlla daal di def nii rek jàpp sa bopp. Sinon am na beneen couleur booy def. Da ngay génn di daw sapeur pompier topp sa gannaaw. Wala foo romb xetu dibi di xeeñ. Waaw, xam nga nit da ngay xam li ànd ak temps bi. Man bala may génn sama kër damay xool météo. Dama koy zappe xool.
Père nuyool.
Waaw.
Del wàññi tuuti. Bu dee yow da ngay xool météo, wàññil tuuti. Père nuyool.
Ayca, ziar nañ ñëpp, ma nuyu la.
Fay naa la.
Di gën di feddali sama mbëggeel ci yow. Di gën di feddali sama nobel ci yow. Di xamal sénégalais yëpp que ni jàpp naa date du yàgg sunu mariage man ak yow. Xam naa xaru lay doon ci man, ndax ñi may message yëpp loolu lañ may wax. Père, xanaa da ngay xaru. Mën leen na ma rey. Waaw, na ma rey. Mais nag di ziar képp koo xam ne bii nag kilifa diina la, mi ngi ci réew mi. Di leen jox seen wàccuwaay. Sama sang ba, waa kër Cheikh na Cheikh Saad, Chérif Alwali Maana Ndiaye, Chérif Cheikh Aydara, Cheikh Al Mahfou, ndeysaan moom Cheikh Mohamed Fadal, ndeysaan moom Cheikh Mahfou, moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Nu ziar leen kullu koo xam ne bii na rek mu nga ca ngumba ngewul, ñu ziar ko baax a baax. Ziar xalif général kullu murit, xalif général kullu tijaan, kullu koo xam ne bii ne rek kilifa diine nga te ne ci réew mi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Incha Allah, ndeysaan di gën di nuyu tamit bu baax a baax ñi caabi féete gannaaw. Ñaanal leen suñu borom génne leen foofu nu ne ba nu mën a delluwaat ci njaboot gi. Ñi nga xam ne bii ne tubaarkàlla ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi tamit alima, nu ñaanal leen bu baax a baax, ndax dara dàqul nga yeewoo ci sa wetu njaboot. Tubaarkàlla nga dem wuti ñëw toog ci sa wetu njaboot. Waaye tubaarkàlla fan tëddit, ñi ngi leen di ñaanal suñu borom génne leen fa ci barke yonent bi, fëgg leen ba bépp jàngoro bu leen dal rek mu mën a denc ñoom. Policiers yeeg gendarme yi nga xam dañuy monter ci talibet ci naaju tàng yi, nu ñaanal leen suñu borom defal leen jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Nee naa yére bu am kilim bu amoon ñoom dañ leen koy tuuse nu koy sol, ndax liggéey bi metti na trop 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 sax. Suñu mbokki sénégalais yi nga xam ne bii ne dañuy jaar ci suuf di dem ay États-Unis, ñiy jaar ci ndox met di dem ay Espagne ki France it, ñoo nit ñu leen di ñaanal bu baax a baax. Ndeysaan, xam nga wuti dafa metti, xam nga ndeysaan ñu ci bare bare bu ñu faral di wax dama naan man kenn ku ci ne ndeysaan loo teralee sa wayjur rek ngay wax. Fo koo wax rek danaan la lu ma teralee samay wayjur, lu ma teralee samay wayjur. Moo tax kon wayjur daal sori na, wayjur sori na lool. Di ziar suñuy wayjur bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne bii ne mi ngi toog di nu seetaan, di ziar borom kër gi bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Macha Allah.
Directeur bi ak ñëpp ñu leen di jox seen wàccuwaay. Di ziar képp koo xam ne rek Alima mi ngi toog di nu seetaan ci samedi tey jii.
Waaw, ci samedi tey bi ñu bëggee la.
Fas yéene béglante. Comme invité yaa ngi toog te gis naa bagage yi.
Waaw.
Te xam naa ne temps bi dañuy
Omar laay dalal rek léegi mu yéeg nii ak invité am. Omar, mën ngaa ñëw yàgg sa invité bi.
Waaw. Ayca. Bu ko defee nu
Mën ngaa ñëw rek yéeg ndànk yàgg sa invité bi.
Nu commencé yëngal.
Waaw, ñu commencé yëngal rek. Ñu commencé ambiance, dëgg neexul.
Te li ma gis tey xam naa ni ambiance dina am de.
Mënul ñàkk.
Ndax l'ambianceur la Omar indi.
Moo mën, moo mën seng seng kay.
Pata saf te neex. Sunu génn gi faaw ñu fësal ko.
Suñu relation bi.
Papa Ndiaye nag, yow sa génn plateau bi maa ngi ko gis nii.
Père, man dama laa bëgg.
Non, non, mais Non, mais bul dugg fii.
xam nga sa xol dafa rafet ba àdduna bépp di ko wax.
Waaw, yaa sëñ sa nag, waaw Papa Ndiaye.
Fii moom.
Yaa sëñ sa kay.
Sañse moom réew mi moo ci teg
Xam nga ni kon kii man lay topp, topp la.
Yaa sëñ sa kay.
Mais tudd na sama sañse bi ma ak
Black and white laal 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 zone ci suuf ak ci kaw.
Barke yonent bi.
Parce que yow da ngaa bëgg ko osé.
Dëgg la.
Yow da ngaa bëgg ko osé. Parce que Alima boo xoolee jëmmam rek yi muy def moo lay wan ni Pata ci xel la.
Dëgg la.
Lim mën ay fii nii mënuñu ko de.
Dëgg naa dëgg. Ku ko weddi Ku ko weddi na ko laaj King Daddy.
Moom laay topp de.
Wuy ma yow Omar, ziar naa la. Yaa ngi si jàmm? Waaw, ma bàyyi la nga nuyoo dalal sa invité. Tey moom da ngaa invité nag sama xarit, sama jëkkër moom nga invité tey.
Waaw, ndaanaan la.
Dégg.
Nit la boo xamante ne ni xol bi dafa rafet. Foo ko fekk mi ngi reetaan.
Wér na.
Foo ko fekk mi ngi sol lu nice.
Wér na.
Dëgg la.
Xeeñ lu neex.
Wér na.
Boo xoolee bokk na ci artiste fecckat yi njëkk fii ci jamono ji.
Wér na.
Joo bi rafet. Doo dégg ñu ni moo wax wala moo def.
Déedéet.
Bu neexee ñu ni Papa Ndiaye.
Sa sàq nga sama
Amul sens interdit fenn ci réew mi. Loolu waral ñu woo ko tey, bëgg waxtaan ak moom. Bëgg itamit mu ñaax gone fecckat yi ndaw yi.
Waaw.
Parce que moom ndaanaan.
Waaw.
Ñu koy bàyyi mu nuyoo, ko defee ñu xuus.
Fecckat yu yolom yi. Waaw, ñi koy nooyal ba mu nooy. Non, nañu wax.
Papa Ndiaye, naka mu?
Booy dañ koy nooyal.
Yaa ngi si jàmm? Micro.
Chéri, di la bëgg rek, di la kontaane.
Maa gën a bég ci yow.
Barke Serigne Bamba Alima.
Dalal naa la bu baax tey.
Yow Yow man xam naa loolu.
am naa mbégte. Loolu am na.
Far.
Dëgg la.
Fanu fare du fii.
Déedéet.
Fële la. Mais di nuyu Di nuyu Omar.
Foofee. Ndeysaan.
Di nuyu suma papa Youssou Ndour. Di nuyu Birane mon frère, di nuyu Ndiaga. Di nuyu bëggee ñëpp. Alima, fii nga ma woo tey barki démb.
Di féliciter grand frère Aliou Mender.
Ndeysaan.
Li mu génne toj na réew mi.
Waaw.
Vraiment nice na te yàlla na Yàlla gën a leeral yoonam.
Allahumma amin.
Bëkk dem la ñu woo fii, invité ñu, ñu defal ko kilibam.
Ndeysaan.
Kon tey sama rak Omar bu ma invité ngay sama jigéen ne ma fi mu nekk nii heure bu baax bi, waaw, pataatooy lañ ko jox. Ma ne ko moom la àdduna bëgg.
Barke.
Waaw.
Dëgg la.
Moom bu ñëwee rek dend ak ki nga xamante ni mooy xorom ci cin.
Ndeysaan.
Per. Waaw, moom xëccoowul leader.
Déedéet.
Moom na ngeen a ànd muy neex rek.
Dëgg.
Mu ne sa wet di la wétali. Alima moo ma invité, nga gis ma bëgg maa woo.
Ay.
Da nga bëgg ma jàllale la en direct.
Waa lii mbaa jàmm la.
Ah, dama leen koy wax.
Yàlla baax na.
Xam nga ni lay def.
Yàlla baax na.
Per.
Ku ma woo léegi dama ko coupé.
Non, tey dama la amal yóbbante bu rëy tey.
Déedéet.
Tey du yomb.
Ah.
Yaa fi wax léegi pataay dañoo war di xeeñ ne.
Waaw.
Sponsor laa lay wutal bu lay topp fii ba décembre.
Du dëgg.
Yow ak per barki, xaaral ma woo ko léegi mu wax ak yow.
Xet bu neex rek.
Yow loolu nga bëgg du.
Yaa ngi may woo fu ma bëgg waay. Sama terrain Sama terrain nga may woowee.
Yow foofu ngay dox.
Sama terrain la may woo nii.
Déedéet, loolu en direct la. Eh, xam nga ku ma lay wool.
Barki yonent bi, léegi lii rek maa ngi la koy wax. Balaa ñëw dugg. Yàlla baax na.
Waaw.
Mais per, góor ak jigéen ñoo ci yem, tàngaay bi jarul yëre di bari.
Déedéet.
Laaj ma lu war a bari. Njàmpeeg saabu ak parfum.
Dëgg la.
Bomb bomb waat.
Jarul yëre di bari.
Waaye yàkkamti bu ñu defee rek nga def sa ñetti abdu rek jóg.
Allo.
Foo romb di xeeñ ñettetu.
Ay Papa Ndiaye neex na nag. Papa Ndiaye en direct la toog ci émission bi di woote.
Allo, Pape Parfum. Pape Parfum, sama jabar ju bees bi, sama gel bi, damaa bëgg ngeen sëy la ma.
Ëpp naa wax.
Alima Pata tooy mi saf réew mi, borom Tamba, borom Dakar l'international.
Kooku dafa indi lu baax.
Waaye léegi nag la Cheikh Anta Mbacke defoon laa bëgg a def. Dama la ko jox ngeen nuyoo ba pare, après nag nga jox ko douzaine parfum, douzaine. Xam nga maam Cheikh Anta Mbacke moom par douzaine lay joxe. Dama lay wax dara de, wax ko looy def. Xam naa Alima de fii lay toogaat daal li ma diggoon kenn joxuma ko.
Papa Ndiaye, pare go si appel bi nii.
Waaw, dama la koy jox mu leer.
Waaw, ok.
Ngeen pelloo.
Waaw, ku baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, soxna si, bëgg naa.
Macha Allah, Pape Parfum, maa ngi xaar samay parfum.
Yaa ma gisoo Papa Ndiaye li muy xeeñ si.
Li muy xeeñ neex na, maa ngi koy xaar. Dinañ déggoo su ma pare.
Na diggee lu leer de, direct la.
Macha Allah, macha Allah.
Jeex na moom.
Ok, ñoo far.
Ku ma bëgg si réew mi daal da ngay ñëw si man Papa.
Dëgg la, loolu am na. Yow bu la dara metti léegi ma jàllale la ko, dégg nga. Allez, bisous bisous. Alors Omar, tey nga woo nag Papa Ndiaye, donc Aïcha, bismillah.
Muy ndaanaan boo xamante ne nii comme ni ma ko waxee.
Waaw, Papa Ndiaye naanaan la bu biologie. Papa Ndiaye boo ko fi naree wax duñ fi jógee, parce que réew mi ñëpp xam nañ ko. Posé ko question bi nga ko nar a posé Omar, ndax kii ndaanaanam ki doon feccal Youssou Ndour, boo fi bëggee toog di ko waxal ndaanaanam Bercy 2004 xaw ma 2000.
Allo? Moussa, da maa gis ci télé bi xanaa?
Yow kañ ngay def Kii Papa Ndiaye Papa Ndiaye Thiou, mbaa xam nga ne da ngay wàcc plateau bi.
Maa ngi ci télé bi, Moussa. Sénégal la.
Waaw, mais def ko silencieux luy cas bi.
Ñëpp lay woo de.
Léegi nga bëgg ko décrocher.
Yaa ma invité ma xew.
Def ko silencieux.
Bu ko décroché.
Sama téléphone yaa ngi nii di sonné te jëluma.
Ah, nag maa gis ci télé bi. Maa ngi nii toog.
Waxal gaaw, am na yeneen invité yu toog.
Bu décroché.
Sëy bi laay arrêté léegi.
Maanaam yàggaay bi.
Sa micro dafa fay, taal ko.
Joo bi benn la, lépp benn la. Lan moo waral loolu?
Mi ngi baax.
Xaaral, xaaral.
Ma ngay tàkk wala tàkk?
Omar la micro fay.
Ah, Omar la.
Ok, yow vas-y, tontul question bi, dégg nga ko.
Maanaam Longévité bi.
Vas-y.
Waaw.
Yàgg gi nga fi yàgg, maanaam ku ñëw fekk la fi dem xewe, yow nga ne fi déj dëje rek. Lu waral loolu?
Waa per, gis nga waajur yu baax ak xol bu baax day dimbali doomu aadama.
Wér na, nangu naa.
Gis nga nit bu nekk seretu kayit ba lu ñëw yóbbu la.
Dëggit.
Bu sa naw la ñëwee xew, nangul ko ko.
Wér na.
Nga wéet, nga wéetali ci sa biir xol.
Wér na.
Ba borom bi yëg ni sama jaam bi ma may, sama beneen jaam bi nangul na ko.
Daa bokk ci jaamu Yàlla.
Nga ne daa bokk ci.
Ci jaamu Yàlla li nga Kay.
Loolu moo fi ba nit. Parce que nag Alima mi téer yi koy ñawal, du benn téer boobu rek moo mën a ñawal sénégalais yëpp.
Déedéet, déedéet.
Benn Papa Ndiaye kese mënu fee ne di feccal ñëpp.
Mais Modou
Déedéet.
Mënuma ko.
Déedéet.
Attanuma ko, nit laa.
Dëggit.
Heure bi may nelaw, am na ñu ciy fecc di gañe dara. Heure bi may fecc, am na ñeneen ñuy fecc feneen.
Ay, li nga xam bu ko ñëpp
Yëf yi da ngay nite te xam ne yow kese ceeb bi wàcc ca port, yow kese mënoo ko lekk. Yére yi ñu wàcc dëkk bi, yow kese mënoo ko sol.
Billaay wallaay.
Oto yi wàcc ci réew mi, yow kese mënoo ko dawal. Dara jeexu fi. Li jili di bañ a dégg.
Déedéet. Cam.
Fecckat moom moo jee bi dama ne ko dara jeexu fi, mu ne ah kon de yëf yi yéex bi.
Wax na dëgg. Alors waaw.
Ci biir musique, Papa Ndiaye mën na feccal ku maanaam comme ngay feccal Waly, ñu ne la doo dem feccali Pape Diouf wala doo dem feccali Sidi Diop, mais Papa Ndiaye mën na jógee ci Pape Diouf dem ci Waly fecc ji te du ko wàññi dara.
Waaw, parce que yenn saa yi ma dem kër Waly reer ba pare, mu am nu mu def ak man, ma wàcc kër Pape, dugg ci oto ñu dem géej.
Waaw.
Dama lay aar bi, Waly yàqu ko, Pape Diouf yàqu ko, Sidi Diop yàqu ko. Aar bi xam nga ñu ko yàq?
Ñi gitaaru ñu tëggu ñu wayu ñu fecc ñu.
Fan si.
Nga xam ne am ñu beneen affaire bu ñu def, xam nga mooy lan? Jaxase rek mooy seen am.
Dëgg la.
Dëggit.
Ñëw wax ma, ñëw ci per wax ko. Ñooñu lan lay def? Gitaaru ñu, wayuñu, feccu. Ñooñu kenn du leen déglu ndax amuñu arme. Jaxase mooy seen arme.
Dëgg la.
Waaw.
Boo gisee artiste bu jógee fii tey dem fee suba mu indi polémique, est-ce que war na am polémique?
Non, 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 loolu mënul am polémique. Parce que tax mënuñu fi nekk ne dañuy défendre couleuru Sénégal ba pare di xeexante suñu biir.
Pardon.
Dan nuy raw, dan nu fi ba. Nan def ni yaayu Philippe Ndour def, nañ def ni yaayu Zeyna def. Waxuma la waa Trace TV bi ko jox awards bi mu gagné moom Viviane, ñu koy félicité, mais ñun waa Dakaaru sax xam na ni Viviane liggéey na.
Waaw.
Ñaata clip la def ci at bi?
Bari na.
Ah Alima.
Macha Allah.
Ñaata clip la Viviane def?
Macha Allah.
Di jigéen ju mën góor, bari jom, am maanaa, di déglu leen, teewul mu focus ci yoonam.
Barke Yonent bi.
Alima, bu ma papa Youssou Ndour woowoon tey na ma damaa bëgg nga ñëw fi taxaw ne Pa Moussa taxaw nii, ma ne ko ñaata la, mu ne ma nangam ne damay ñëw def ko dem yóbbul sama yaay.
Mooy Looloy ful la.
Pa Moussa yóbbul yaayam. Gis nga fii, ku xam ne sa yaay liggéey na, doo iñaane benn doomu jàmbur.
Dëggit.
Alima, yaay yi danoo somm te doom yi bëgg yaay di teg cin.
Billaahi.
Nan yaatal.
Billaahi.
Dañoo xamul sax wërsëg sa nit dafa mel ni bakkan buy dund rek. Sa wërsëg bu jeexee si yow rek dee na, kenn mënu ci dara, feneen laay dem.
Alima.
Wala yow nga dem feneen.
Alima, Alima, wërsëg ak ruu, looloo tax suñu borom doxu ko doomu aadama.
nit ñi buñ ko xamee rek dañuy noppalu. Dëgg la, bu ko joxee nit erreur am.
Mais fi mu ne am nañu bu ñu leen ko joxoon moom muy sama classe gii di Papa Ndiaye di yéem yi duñ fekkee.
Dëgg la.
Te nag attention, gis nga ci musique bi Papa Ndiaye, est-ce que tamit ndax ñun ay sénégalais lañ te ñu ngi ci showbiz bi. Xam nga musicien boo mënti gis, am na maanaam li ñuy tuddee ab influenceur am wala Ab snapper am wala ab griot boo xam ne ma nga ca wetam.
Snapper am.
Fu mu jëm moo koy dar di sinap ak di wax ak di kërëng kërëng ak yooyu.
Lii kañ lay nekk
Est-ce que du ñooñu tamit léeg-léeg ñoom ñooy jaxase nit ñi?
Ba pare mu mel Mu mel ni waykat bi da koy nanguwaale.
Est-ce que du ñooñu ñooy jaxase waykat yi? Waaw, ndax léeg-léeg ñu tiimub waykat wax ca moom loo xam ne bii ne moom waykat bi bu fekkonte nit dëgg la, maanaam loola war naa avertir nit ki ne ko déedéet, lii bu ko waxati.
Wala bu mu génnaat.
Waaw, wala bu mu génnaat. Ndax xam nga nanguwuma tey par exemple tey kenn dar kenn te naan ko yaa fi ne de, waaw, ku lay toppandoo da laa xamul, ku lay lii da laa lii, ku lay lii da laa, kooku ma nga lay jay di la jël di la teg ci kaw yi nit, te loolu du yoon. Te Sénégal nag looloo fi ne.
Ki fi nekk sax nag wax dëgg yàlla doo taxaw ne maa fi ne. Papa Ndiaye, tey nga indil ñu dafa mel da nga génnee clip bu bees. Wax dëgg yàlla min naa loolu, am na clipam boo xam ne maa ko fecc. Alors maa waaw, maa ko tourné daal, te fecckat yee ngi fa woon, waaye bokk naa ci clip bi, point nag.
Non, clip bi yaa ko mënoon a jaar ndax jamono jooju moom dañ ne ma Alima rek moo ko mën a
Point. Waaw kay.
Ok.
Mu yóbbu ma fu sori nag.
Te li garaaw mooy dama jóge Tamba ba fii ñëw def clip bi, boobu ñëwaguma Dakar. Kii nii, kii amul sama fay.
Déedéet.
Kon yéen ñaar yàgg ngeen nii.
Barke Alaaji Maalik. Waaye wér nga.
Yéen a ngi tiital père nag.
Wér nga.
Man kay maa ngi Man kay maa ngi
Père yaa ngi laaj ba xam ànd bi yàgg na de. Ca Tamba la, ca tàngaay.
Papa Ndiaye, clip bu bees bi.
Waaw, clip bu bees bi di ci kontaan, di ci béggee bu baax sama
Waa régie bu dee ñu ngi may kii ñu mayaale ma ko. Waaw.
Sama mag Alsaan Mbay.
Ban la ci nay neex?
Waaw, am na nay neex, am na Alsaan Mbay, ñaar laa la indil tey.
Déedéet kay.
Waaw, mais nay neex a ngi ni.
Ay ca nay neex, may ma ko rek mu jug mu pele bagaale ko ñu toog.
Papa Njaay, doomi ndeyu caaco. Papa Njaay guy gu daar gi gone ci yow la ni jànge ma way.
Eloo xamul kañ lay jeex, saa yoo ci nekkee day neex.
Lu neex rek a neex nay neex.
Eloo xamul kañ lay jeex, saa yoo ci nekkee dafay neex.
Bébé xale yi Sénégal nay neex.
Nga nopp ki la nopp mu nopp la sax dafay neex.
Rek a neex nay neex.
Ndax happiness mooy anti stress nay neex.
Lu neex rek a neex nay neex.
Way Salim yaa ni séeri ma dem day neex.
Xale yi Gambia nay neex.
Waa lu ko dàq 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 amul moo neex.
Ak réew mi fi mu toll foog mu neex.
May mun a Ndour Faye.
Papa Ndiaye ñëw na ak femi.
Borom 7TV.
Ak réew mi fi mu toll foog mu neex.
Jigéenu Papis.
Papa Ndiaye ñëw na ak femi.
Bas Papa Ndiaye aada géwél càccoo sax day neex.
Dafa neex, dafa neex
Moo xooloon xale ba xees bi ni mu jekkee moo neex.
Papa Ndiaye yoo naanaan laay.
Man Papa Ndiaye xoolal lu ma def sax ah.
Xale yi Sénégal yaa leen neex yow Ndiaye.
Moo gën Matar Diop bu ñu àndee day neex.
International la moo tax muy neex.
Xadi bu te borom Amerika jigéen ju mën ko.
Daanaan la guy gu daar gi la.
Moo ko bis ko naata yow li ngay jam moo neex.
Ne ci moom la ñuy jàngee.
Waaye déggal yaat ma.
Ça fait de bien.
Eh, ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal, ça fait de bien.
Ey, may mën a doon fay xoolal lëmbal fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal, ça fait de bien.
Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Yàlla ma doxalal. Ah waaw waaw. Wuy wuy wuy. Yow da nga yàq. Tata mbakku dañ tata mbakku tata mbakku dañ. Cey.
Maa su ma fëggee bunt bi ndax di nga ma ubbi.
Caacoo fëggal ma ubbi nga dugg, soo fëggee bunt bi may ku lay ubbil booy nga dugg.
La ilaha illallah. Daanaan des koy tooñ Papa Ndiaye.
Ah, bien sûr, c'est moi boy.
Daa gaa ngi nii Njaay, man aada yaa may paas yaa joo foo féete.
Kon ambiance bi ma indi ci sunu aar bi nu ngeen ko gisee? Neex. Caacoo. Neex neex. Ah. Caacoo defu mu def yóbbu bay. Neex neex. Adja loo wax? Looloo neex na. Bilaay déggal yaayu Mama Keeba.
Papa Ndiaye sama waay nga.
Yow Papa Ndiaye. Ben oui. Maa su ma fëggee bunt bi ndax di nga ma ubbi. Caacoo fëggal ma ubbi nga dugg, soo fëggee bunt bi may ki lay ubbil booy nga dugg.
E mi ngi neex de, neex na ba noppi te day gën a neex nag. Am yee yee waaw.
Kon ambiance bi ma indi ci biir aar bi nu ngeen ko gisee Ndiaye? Neex neex neex. Xoolal Kiya Seri Matar Diop mooy yaayu Mohamed. Ku ci bëgg ku ne ñëwal ci man ma xool ba xam li nga fi indi moo ngi neex.
Mi ngi neex de, neex na ba noppi te day gën a neex nag.
Ku ci bëgg ku ne ñëwal ci man ma xool ba xam li nga fi indi moo ngi neex.
Maa ngi dem te ñëw, su ma dellu seet mu gën fee neex, man aada géwél.
E fi ñaasi daloon baax nga baax nga lool, gore nga gore nga lool. Ey baax gi nga baax ba wane ko laa gis ba wax sa baax dara nga baaxaan baax sabar balaa baax baax gi yaay rek ànd ak baax nga naan ko baax ki baax ki baax ki mbax ki ki mbax wuyaay mbax ki mbax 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 ki mbax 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 ki bi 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 mbax ki bi mbax mbax ki bi mbax lépp ci ay mbax ku ci bëgg ci ku ne ñëwal ci man ma xool ba xam li nga fi indi moo ngi neex. Ey kaay ci lii, xam nga fii dafay neex, yow kaay ci lii, xale bi kaay ci lii.
Alima daa kontaan.
Na ma Yàlla jéggal waaye.
C'est que Alima sama
Say pooj laa attanul.
Sama riij riij rajax moo koy këlëb.
Wu yaay. Ah, Papa Ndiaye dañuy teral. Papa Ndiaye ay millions yu bëri la, 2000 kese nga may per.
Déedéet, yow sañ naa laa jox loolu, lu ma laa jox des.
Kayit woo xam
Ah wax dëgg Yàlla.
Am na lu xew fii.
Mooy bu móof bi ah.
Non, sama àddina yàqu na.
Loolu
xew.
Damaa lëmbal mu ne ma lii lëmbalu Omaro rek la ma jox ma ni.
Ah.
Waaw.
Ma ne ko yow foo gisee lëmbalu Omaro?
Yow eh.
Dégg naa.
May wax ma naan ma da ngeen a nduróo lëmbal.
Dégg naa ma am na lu ma jox.
Illa billahi lazim. Ay man fu ma jëm, ay man fu ma jëm.
Ministre bi lay wax. Ministre Wally Seck bi lay wax.
Araam araam.
Ah, yow yaa ko wax.
araam.
Porte-parole.
Araam ay yéen ak may sosal di.
Ah waaw, mais
Porte parole yenn saa yi wala du moom.
Ah, kii Papa Ndiaye, ñu am mbégte bu baax a baax dalal la tey suñu plateau. Vraiment clip bi neex. Xam naa bu ñuy tëj ñu tegaat bu Alassane Mbaye bi. Donc sama yeneen invité yaa ngi nii toog, 17h30 lay pare, il est déjà 17h16. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo gi lay seetaan.
Waaw, ndax tàggatoo bi nga ma defal sax damaa gënal. Ndax ku ñuy wax Yaaya Aan ca Pikine di suñu frère ñu fawandoo.
Ndeysaan.
Mooy meeting nii ci foire bi.
Macha Allah.
Borom domaine.
Mais Omar mënu ma ko wax li ma koy wax ba pare te du ma ñëw.
Yaaya an sama doom ji fa la dem Awa Faye.
Waaw, ndax yow respect bi ma la jox ak cër bi ma jox kii ak borom kër gi. Xam nga loolu daa mënta ñàkk. Ah, te lu mënta ñàkk faaw ma am. Te nag ki ngay wax nii ma may ko mu ñëw. Socé day sama rak.
Ndeysaan.
Bëgg ma lool.
Xoolal léegi da nga jóg di fecc, daa yuuxu tëb fii yëpp.
Mais Socé Socé day mel ni moom mooy sa première fans.
Xol bee sedd. Ndeysaan.
Ba pare mën ko nag. Waaw, mais yenn saa yi nee naa ko del def jàmm, Pa Moussa di def jàmm, ndax ku ci deful jàmm keneen ki lay jàpp. Benn lañ ñëw.
Dañoo nuru dëgg la kay.
Waaw.
Ñu am mbégte rek, kontaan naa de vraiment.
Non, da ngay gën a bëgg. Déedéet, du bii. Xaaral ma ñëw per, xaaral ma ñëw, kenn du loo fi jox junni. Yow yéen ay tiriyange naa. Kontaan naa.
Ay dóorkat lañ. Waaw, bég nañu.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin.
Gars yi nañ ñëw.
Mm.
Jërëjëf.
Nañ ñëw toog sa wet. Ndax kaf ak reere nga am.
Dëgg la.
Doo tuutal nit, doo sewal nit.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag di nuyu Demba Senghor.
Demba Senghor.
Waaw, Demba Senghor, xaritu biisu. Falaa añee léegi. Dama leen démb yaa ma invité.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Demba Senghor, bi ma ko xamee ba tey maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Ndax lépp lu ma doon métti sama yaram wi dimbali na ma ci.
Ndeysaan.
Saltige bu mag la. Ñaankat di ndaanaan.
Macha Allah.
Waaw, foofu ca ma père dama lay boole moom léegi.
Wax dëgg, wax dëgg.
Yow fi ne ni sama link nga bokk. Omar laay bàyyi ñëw ci yow jàpp ne mais pas parfum.
Pape Parfum, waaw, nuyu ko.
Moom ndeysaan bu ñëwul sama
Pape Parfum, waaw, bu ñëwul day erreur dina am.
Suba heure bi da nga koy yàq.
Pape Parfum bu ñëwul dootu ko dolli.
Livraison tout de suite. Père, kontaan naa.
Jeex na, yow noo far.
Maa la gën a
Père, kaay gunge ma Ma gisee ak yow.
Noo far.
Yow damay yóbbante ci père léegi.
Nee naa la- Yow noo far.
Waaw, loolu du kaa ñoo far. Waaw, mën ngaa dem rek gisante ak moom. Xam naa li ma la wax, demal, maa ngi lay xaar, demal récupérer ko rek, maa ngi ñëw.
Père,
Waaw, ayca léegi nag yéen mën ngeen a yéeg. Soose, ñëw leen, na bongo yi, na sabar yi. Soose, ñëwal, ñëw leen, jege si leen, bu leen waaj. Ab gone du tayal, ab gone day njaxlaf, ab gone du tayal. Ayca.
Li nga sol rafet na trop.
Li ma sol rafet na. Li mbaa xam nga ne ah luy loolu.
Père a ngi ñibbi.
Ah, boo demee kër ga erreur mën naa am de père. Ayca, léegi dañuy seeti régie ñu dugalal ñu benn clip en attendant sama gars yi placé wu. Waaw, may ñu Papa Ndiaye bi rek, may ma Papa Ndiaye géwél bi na Papa Ndiaye cu sama jëkkër ji nañ ko yeggali. Ayca, na neex.
Déggal jiili CSB ah ca dëkk bi yëngu baay mu ne di baax na ndax am wax yaa ko wax mbaax du weesu mbaax kon nga jàll mbaax ñuul du weesu kukk wow ci kongu lay weex du weesu tàll kon nga jàll baax ey mboo jàppatee bu baax bu baax a baax a baax danga koy fasal looloy dëgg. Yaa ko def dañ koy wax efficace fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko séeri biyeer aywa looloy dëgg. Déggal jili CSB. Kange style sama coiffeuse bi mu ne di baax na ndax am wax yaa ko wax mbaax du weesu mbaax kon nga jàll baax ñuul du weesu kukku weex ci tàll laya wow du weesu koŋ kon nga jàll baax ey boo jàppatee ku baax ku baax a baax a baax da nga koy fësal. Yaa ko def dañ koy wax fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko ba mu neex cey ay ca leen sigal ma sa jéeg ma jaaga may sa joor ñëwal si ay géwél lañu piir billaay géwél lañu piir kuy géwél jógal piir billaay géwél lañu piir njaay sa may géwél xadi mbay ma sa sëri ma sar ñang sama yaay jee goore jigéen ji mën ko doxal maa ngi way ku baax ku teral sa ndey kenn du la tee am teraanga yow yow teral ko rek na joxe barke yow ngay bége xadi mbay. Ay géwél lañu piir billaay géwél lañu piir man ne la ne la jaay.
Mënuma gëm li kon père dangaa wàccoon génn nga. Ok, baax na, ma koy bëggee bu baax a baax kooku di Cheikh Yatta Say. Ah, Cheikh Yatta Say, di ko bëggee sama papa ji Mamadou Yatta Say, borom Un jeune une solution. Ma ko koy bëggee bu baax a baax. Tey mu am rencontre yu bare bare yu mu war a defante ak ay ndaw, ma koy nuyu di ko ziar. Mia, Mia, maa ngi la koy may bu baax a baax fële ca ba mu ngi ba Kolda instant bi. Mia, Mia, maa ngi ko koy bëggee, di ko bëggee Kiné, Kiné, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di ko bëggee Dieynaba Sy fële ca Mauritanie. Dieynaba Sy yana pas de, maa ngi ko koy bëggee. Santi sama doom ji fële ca Mauritanie, di ko nuyu bu baax a baax. Waaye di ko bëggee Ami Collé Ndiaye fële ca Vélingara, Ami Collé di sœur ci Adama Ndiaye sama jeeg bi, di leen ko bëggee. Ami Ndiaye ñëpp, Baye Modou Kane Masataak Masayer Ndaak, bëggee naa ko yéen ñi ma bëgg ñëpp. Waaye nag Omar, dañoo amaat gan.
Ndaanaan la.
Waaw, bu mag.
Soose. Muy koo xamante ne nii comme ni ko Papa Ndiaye waxee sànq rek.
Régie, clavier bi mu ngi joxe.
Te mën na li muy def.
Ok.
Dañu koy bàyyi mu bégalante ak ñun comme que waxtaan nañu sànq ba doyal.
Waaw.
Dañu ko bàyyi mu bégal ñu.
Waaw.
Balaa heure bi di jot.
Soo se nuyoo rek nga enseigné ambiance laa bëgg.
Waaw, maa ngi nuyu waa Yarax ba nga xam ne fa laa jógee. Di leen tiitaroo, di leen safoo, ndax fa laa juddoo, Fa laa màggee, fa laa fekk mbaax. Muy nuyu waa Yaraax baax a baax, ndax ñoom laa am, ñoom laay tiitaroo.
Dëgg la.
Ndax nit amul dul sa dëkk. Te lu ma xele woote ñu bàyyi lépp ñëw. Te fa ma leen di sagoo.
Nuyul ma nag ki ma jox lii.
Waa Li nga sol nii.
Ki ma jox lii. Waaw, ndax Baye Modou ndeysaan daf maa yónnee yére. Daf maa yónnee yére.
Waaw.
Ma ne ko naxaar suba ma sol ko, yére baa ngi ne.
Waaw, lii sa moo la génn lii, sama mag ñoo bokk ndey ak baay maag moom.
Lisa sama Ndeysaan.
Moo la génn lii jox la ko.
Waaw. Merci beaucoup Lisa.
Ne la lii foog nga sañse ko.
Kontaan naa trop.
Waaw, Lisa borom Dubaay.
Lisa Borom Dubaay.
Yaay bint mu baax loolu di sama mag, sama xarit.
Merci beaucoup.
Dëgg neexul ah. Ne ko man de taamu naa jeeg bu fonku góoram nga naan terala teralal say góoro. Ey.
Clavier, clavier.
Waaw waaw.
Nee leen clavier bi nañ ko may Ndour.
Man de taamu naa jeeg bu fonku góoram. Cey. Boo dee sëy ci kër gi da ngay nangoo liggéey. Boo dee sëy ci biir kër gi da ngay nangoo ñafe te xam ne yàllay dogal. Ey, man de taamu naa jeeg bu fonku góoram. Ba tax na jël sa yaayu jëkkër, jël sa baayu jëkkër, jël sa yaayu jëkkër, jël sa baayu jëkkër, fonk sa sëy, yow mi jigéen fonk sa sëy. Cey, la ilaha illallah. Nee naa la ci la ci la ci la ci la bu gis taxul ñu ne ci nga, waaye mana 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 bu gis taxul ñu ne yowa. Loo fekkee faj ko, xamul luñ la wuute mbaa luñ la waxul. Ko sekk ak teraanga xam na sa ngor, yaa yiwen gore, ndax dégg nañu, gis nañu, te xool nañu, gis nañu. Yaa tàngal sa café sukar ba mu saf, jox ma ma naan. Kene tàngal café kaanu ba mu saf, ma waccal kafa dëkkandoo. Cey, la ilaha illallah. Yéy, newoon naa la soose fu mu nekk du la fay neex. Per bu xar. Cey Amina, yaay borom TFM Alima, yow la réew mi bëgg, yaa xew ci jamono, yaay firi baaj. Newoon naa la xolal, dama laa bëgg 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 sax bëgg miw ma la. Balaa ma am lu ma metti ci yow, ma woo la téléphone jot orange, dalal ak jàmm ci orange. Ki ngay woo mi ngi jokkoo keneen, négal tuuti mu jël la. Kon Alima loof mi ma jox la Nokia, jox la iPhone, jox la C7, jox la iPhone. Nga naan xale bi ni ma ko bëggee, oto mun na koo daw. Man ni ma ko bëggee, avion mun na koo daw. Man ni ma ko bëggee, oto raay mun na koo daw si kaw raay bi. Yow xale bi da ngay ruube. Ay jëleen feccal feccal feccal. Wanti wan wan am na tiri fu manan ko wanti wan am na tiri tiri fu. Yow xale bi kaay, loolu dina ma neex nga naan bacce bacce gus gun gugun.
Waaw waaw kay, man ko waaw waaw kay, macha Allah Omar.
Li fi wane ni wax dëgg yàlla ndaanaan dong moo koy wane. Mais ci ay projet, ndax yaa ngi ci ay projet album, single, wala ci label booy waaj a dem?
Waaw, maa ngi waaj single bu bees tax bor a génn. Parce que ku ne xam ne le 18 bii di ñëw incha allah damay ngénte sama single yi ma mos a def yëpp at clip bi. Le 18 bi ma war ko ngénte, mu nekk événement bu mag, waaye Yaraax ñëpp di ko préparé di ko waaj.
Ndeysaan.
Waaw, instant bi ci projet boobu laa nekk gum. Ak single bu bees war a génn, mooy dem bi rek te xale yi jël ko temps yi di ko yëngalee.
Mais Amoo ci benn label boo nekk wala yow yaay dem ak sa ay moyen bopp?
ci laa nekk. Non, man moom maay demal sama moyen bopp at sama mag Lisa Diatta moo may jàppale ci yu bëree bëri. Sama mag ju baax jooju ma koy nuyu bu baax a baax, Lisa mu may taxawu ci côté bu ne. Ba may ñëw nii sax mooy jël alalam di ma jox, di ma defal lu ne. Di ma taxaw, li ma sol moom la, nu ma mel moom la.
Ah, neen li ñu sol tey moom Lisa ñu solo.
Waaw, li ñu sol moom la, mu baax loolu di sama mag.
Ndeysaan.
Waaw, ma ci profité nag bis boobu ndax dama ko tuddee Ahmed Dramé. Waaw, Mohamed Dramé mooy doomu Ayda Ñongo.
Ndeysaan.
Mu nekk Yaraax nag di soxla mairie Yaraax. May ñaan yàlla loolu mu bëgg, yàlla na ko yàlla oyofal. Waaw, Ahmed di sama xarit, di nit ku baax nag.
Ndeysaan.
Di pare bis bi nag ne ma soose bis boobu sama bis la.
Dëgg la.
Waaw, mu baax loolu mook Moodu. Moodu borom Kaolack Mangaan. Moodu tamit moo koy béggee lu baax, moom it muy préparé événement bi incha allah rabbi le 18. Yaraax daal gépp moom la ñuy waaj le 18 bi incha allah.
Am nga bërëb boo xam ne léeg-léeg comme ay samedi wala dimanche wala àjjuma ngay dem di fa yëngatu?
Waaw, maa ngi doon jouer tous les dimanches faro bi ne su mujjul, maa fa doon tëgg soirée sénégalaise tous les dimanches. Waaw, maa fa doon jouer.
Mooy bi nekk
Soumbédioune ci bot géej, waaw, maa Waaw, ginnaaw Saraba, maa fay jouer noonu tous les dimanches.
Ci ginnaaw Saraba.
Ok.
Maa fa nekkoon di jouer. Après contrat Waaw, contrat bi dafa jeex foofu.
Wool gaa yi. Ah, ok.
Waaw, mais instant bii nii maa ngi nekkoon tamit King bu nekk Mbour par 15 jours. Maa ngi nekkoon foofu tamit di fa jouer.
Ki nekk Rési bi mu ngi naan ma naan wax xaw ma moon yoon nangu na faro.
Ah waaw, Ndione sama fils la. May nuyuwaale mun Ndione sama raq. Waaw, sama raq la moom it ku baax.
Ndeysaan.
Gora Mbaye tamit sama grand frère la, moom mu baax loolu.
Waaw, moom invité woon naa ko fi, ndeysaan.
Gora mu ngi lay nuyu, mu baax loolu. Ñun Yaraax, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp c'est la famille lañ, ndax tey am di fay booy bi taxaw nii. Papa moo ma jàngal aar.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, papa moo ma jàngal aar mi Alaaji Salim Ndiaye, ñu koy ñaanal Yàlla fu mu tëdd. Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Allahumma amin, amin.
Waaw, mu baax loolu. Waaw, ñi booy daal ñu ngi nii.
Groupe baa ngi nii.
Waaw, ñi lay àndal di fooy di dem fu ne.
Ndeysaan.
Maa ngi ñoom ñooy waxtaan ba heure bu ne, ñooy nekk tout le temps maa ngi
Li nga ñuy waajal ci single, mën nga ñu ko may tuuti?
Mun na ne kay.
Ñu xool ko.
Ne ko taluma xeex te taluma xuloo. Sañse ba mu baax rombo la, ah, di dox di dem dem. Yow xale bi foo jëm? Yow foo jëm? Ey yow xuurang nan nanda kon xuurang. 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 Taluma xeex te taluma xuloo. Sañse ba mu baax rombo la di dox di dem. Yow xale bi foo jëm? Yey, nee naa la aar bi dafa yaatu, ku nekk bay sa waar balaa mu lay waar ci biir ay waar. Xoolal, newoon naa la ci Lamp Fall, Youssou Ndiaye am di fay ci ne ko yow xuurang nan danda kon xuurang. Yow xuurang nan danda kon xuurang. Yow xuurang nan danda kon xuurang. Yow xale fee jël li rokki kay muy sama nday. Ma tallu ma xeex te tallu ma xuloo. Sañse ba mu baax romb la di dox di dem dem. Yow xale bi foo jëm? Per bu kat. Yow foo jëm? Per bu xar. Per bu xar foo jëm? Per bu xar. Yow per foo jëm? Per yaa am jom. Per yaa am jom te nangoo liggéey. Nee naa la santoo ndaw doo ko ndaw a ndaw, doo fi def lu ndaw. Per koo koy Lamp Fall Youssou Ndiaye mu gan la ñu wooye sa yaay, waaye Lamp Fall Fallu ah. Si newoon naa la soose fu mu nekk du dafay neex, loolu dëgg la. Ey Youssou Ndiaye, soose fu mu nekk du dafay neex, du loolu dëgg la. Per bu xat li nga sañ sa du yaa ko moom, bu la neexee nga summi ko maye. Sa jikko ji, sa jëmm ji, man du ma ci doyal, ndax ab boo juddu ab boo taar. Nee naa la ab boo juddu ab boo taar. Ey dama génne lu bees a bees nonoy. Nee naa la mbëggeelu caat a gën a neex ci àdduna. Buwa nee naa la mbëggeelu caat moo gën a neex. Caat nga sama waa ji, caat la peet, caat nga wala taaw. Nee na ah. Nee naa la mbëggeelu caat a gën a neex. Buba nee naa la mbëggeelu caat na nooy lu bees la. Nee naa la mbëggeelu caat a gën a neex. Xam li tax mu neex? Caat day fuuy, caat day osé, caat boo ko nobee yaa koy topp. Ne ko caat boo ko nobee yaa koy topp. Nee naa la caat boo ko bëggee yaa koy topp. Loola war a ma ne la dikkal ñëwal ñu waxtaan, foo jaar ñu jiboo, ndax dama réew, dama soof te ñëpp a xam nañ ne man dama ko ah. Ey ey la ilaha illallah, caat dafa ah si. Ne woon naa la mbëggeelu caat a gën a neex ci àdduna. Ne leen benn caat boo ko nobee benn, ne leen caat boo ko nobee ber ne ma benn benn. Caat boo ko nobee yaay topp ci ginnaawam di daw di daw benn.
Yaay topp ci ginnaawam di daw di daw. Gis nga caat, bis boo ko nobee nga naan benn, say photo yu bëri sax moom da koy sonal benn. Gis nga caat, bis boo ko nobee nga naan benn, gis nga woote gu bëri gi sax moom da koy sonal. Moo tax ma ne la xoolal, dikkal ñëwal ñu waxtaan, foo jaar ñu jiboo, ndax dama réew, dama soof te ñëpp xam nañ ne man dama ko ah. Kon ambiance, kon ambiance, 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 bon, ambiance nanoy eh ah si kay danse kay ay jëlee ko feccal lii mu neex, boo feccee mu neex, feccal mu neex, boo feccee dafay neex. Ey nanooy, nee naa la séri booy yow ñëwal kay gerte ma munoo maa bégal lu mu neex neex ba mu bett ma. Connecté wu naa sa wifi, changé mot de passe fii père ku ñambax gis tambar la mbax rabi da mbax ji ku guus ki gin ba jee ragin das ba waay woo la ilaha illallah. Ah ba jee cam cam gis ragin Bara Mbay. Léegi nag ñu sumi daal yi di réew léegi Youssou Ndiaye, ki mooy Youssou Ndiaye, ki mooy Youssou Ndiaye, damaa bëgg tey nga yóbbu ko. Waaw waaw, la ilaha illallah, cey cey. Waaw kay per per, waaw waaw, cey. La ilaha illa buba kay, waaw waaw, cey cey, eh eh. Waaw waaw, cey, waaw waaw, cey cey. Xale yaa ngi nii, ñoom dañuy naas, xale yaa ngi nii, yóbbu ko. Waaw waaw, jugal jugal ñu daas kaay, ñëw leen ñu daas, sama waay yaa ngi moo doo koy daas kaay, ñëw leen ñu daas, jugal. Waaw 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 waaw, yaa ba leen, yaa ba leen, la ilaha illallah, ambiance, waaw waaw, eh waaw waaw, cey, waaw waaw, lamp, waaw waaw, yóbbu ko Alim, ñëwal. Ah. Waaw, mais yaakaar naa ne seen yaram tàng na de.
Waaw waaw, yow xamoo père tànk bee oyof pour père ni.
Mais kii nag. Kii ngeen di gis nii, kii mooy Youssou Ndiaye.
Mais Youssou Ndiaye mii. Youssou Ndiaye mii.
Waaw, kii nag papam sama xarit la, muy Malick Gueye.
Xale la de.
Ndeysaan.
Xale bu ndaw la te xam nga ne élève la, day jàng.
Déedéet kay.
Barki Maam Seera Fall.
Du yàgg école.
Dafa première la nekk nii ba pare nag mun a fubal. Man sama boy ni nga gis ni ku ci ne daam lu la Yàlla may lu ne ci yow.
Macha Allah.
Dafa mun a fubal, mun a jàng.
Ni loxo bi mel na Tànk bi mel.
Mun a fubal, mun a jàng te làq yëpp lay làq. Fàllu mi ngay gis ni tamit moom mécanicien la, mun métier. Kii léeg-léeg sama paane mooy dépanner oto bi.
Macha Allah.
Noonu la mu ne yëfam Fàllu mi.
Ndeysaan.
Kii nag mooy Lamp. Kii nag mooy fils de Modou Domine.
Lamp Baabul Mouridine.
Modou Domine mi ngeen doon dégg bi Papa Ndiaye coppe doon woon naan ko déggal Modou Paccal. Moo nekk ni Lamp. Mu mën a tëgg loolu, kii mooy doomam.
Ah, yow boo mënul tëgg ñu laaj la.
Waaw, Talaa nag moo nekk nii, ñii samay fecckat lañ, ñam Talaa Waaw, ñam buuba, ñam papa, gaa yaa ngi nii ah. Kii nag mooy Amdi Fay, kii nag papam moo def li leen ci man lépp, papam moo ko def ci man.
Ndeysaan.
Waaw, muy Amdi Fay mu baax loolu. Gaa yaa ngi nii, boo yaa ngi nii, ngeen di gis ni ñu am talent loolu. Sama waykat baa ngi nii, mais tey dafa amul micro.
Bilaay ndeysaan.
Waaw, sama waykat a ngi nii mën a way nag.
Ndeysaan.
Nga ne?
Ah bon, jox ma mu indi ma jottali ko mu am lu ma may lu tuuti rek ñu tàggatoo ndax waxtu wi jot na. Ayca. Vent lañ koy waaj a may ni vent vent viir. Ayca woyal, dinañ la dab, heure bi jot na.
Yoon bu gis doom yaay, yoon bu diin fu ñu njaayooy. Man de bàkk naa la yeey. Yoon bu gis doom yaay, yoon bu diis ma fa ñem njaayooy. Soo ñemee yoon bi boo demee toog, soo ñemee wul doo dem bay toog. Yéexe yow. Ndeysaan. Yéexe waaw waaw. Ndeysaan. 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 Yaay boy tey ma way la, ma way sama yaay. Yaay boy tey ma way la, ma way sama yaay, waaw waaw. Sama yaay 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 way naa la. Ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah, waxtu wee ñu xooj waaye doyalu ma. Soose, ñu amoon mbégte bu baax a baax dalal la tey, wax dëgg Yàlla, ci Rismon Djizz bi.
May kontaan.
Vraiment am nañu mbégte torop.
Ndeysaan.
Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi kontaanaat rek. Di gën a kontaan saa su ne.
Ndeysaan.
Waa di ñaanal dëkk bi ñëpp am jàmm.
Amin, amin.
Di féliciter Viviane.
Waaw.
Ndam bu mu am barki démb, loolu dafa rafet parce que tey bu nit amee dara tey ci Sénégal, ñun
Presse Award bi, ñëpp la ko amal. Dëgg la.
Demul beneen dëkk bu dul Sénégal.
Dëgg la.
Kon dañ koy féliciter di ko ñaanal Yàlla na ko jig.
Amiin.
Yàlla na gën ci moom. Wally Seck tamit sama xarit, sama frère. Ma koy ñaanal ca lam nekk. Yàlla na ko ci Yàlla may lu mu bëgg, disque d'or, parce que Xam naa ni dina ko am.
Disque d'or. Naam sax platinium.
Ndax xolam may na ko. Ndax lu nit am yéene na ko. Te mën na lu muy def te bëgg na muy def.
Ay réew mi ñu nekk nag def lu baax am na solo de.
May nuyu nag Amady Badiane, sama xarit. May profité di nuyu waale Amady moom it sama frère la, sama xarit la, Amady Badiane, ma ngi nuyu baax.
Waaye lu nit wax rek ne xolam may na ko. Ndeysaan.
Mais nag maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 18, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 18 ca Yaraax, ci arrêt Elton ba fa lay xewee. Xale yi ma bëgg ñu sañ sa ñëw toog ma jàkkaarloo ñoom teg sabari incha Allah rabbi.
Sama fans yëpp ñëw leen ndax maa ngi ci biir.
Non, yaa ngi ci biir te bis bi ñoom xam nañ la sa bis la. Te yow Yaraax dañ laa bëgg.
Billaay dama faa bëri ay fans.
Ñëpp dañ laa bëgg. Loolu Yàlla moo ko def, Yaraax dañ laa bëgg. May jox ñëpp rendez-vous nag di ci xaar nag am Mohamed Dramé, sama monsieur le maire, sama président, sama xarit, maa ngi ko ci xaar.
Billaay ndeysaan.
Di ci xaar tamit Modou Xalaas, borom Kaolack mangaan. Modou Xalaas mu baax loolu tamit, kooku ku baax la Modou Xalaas. Moom mooy borom Kaolack, mu baax loolu, am jom.
Ndeysaan.
Kon tey dama naan leen nee ko Ahmed, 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 Ahmed Kassé. Ee xool nga gis di yow la ñu bëgg. Xale feccal ma li mu neex. Ah bon si waaw, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk.
Kontaan nañ torop.
Ahmed day def ay social yu doy waar ci Yaraax.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mënul ñàkk, foo ñu wax ko.
Dëgg la, macha Allah.
May kontaan ci père, di kontaan ci yow nag.
Merci.
Sama grand frère, sama xarit, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ndax émission bi dafa nice te réew mi ko bëgg te dafa xew.
Yàllaay Omar, ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, fii nag ku bëgg a def lu nice, di job lu nice, boo jaaree fii day gën a nice.
Dëgg la.
Fii dafa xew de.
Ah.
Àdduna yëpp moom la ñuy seetaan, yéen la ñuy seetaan, àdduna bi yëpp.
Lii la Yàlla dogal.
Yéen la ñuy seetaan, yéen la ñuy suivre. Lii Yàllaa ko def, kenn mënu ci dara. Fa ngeen nekk foofu la. Man yéen rek laay topp.
Jaajëf.
Waaw, may kontaan bu baax na ci invité.
Bilaay, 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 ndeysaan.
Kontaan naa lool.
Nga nuyuwaaleel ma sa ñaareel bi, il paraît que da nga takk ñaareel fan yi.
Non, sama jabar kay laay nuyu, Ami Thiaw, maa ngi nuyu baax a baax sama jabar, sama aw.
Nee na jaaji, nee na ñaareel bi.
Non, yii lay def. Jaaj dafa maa sonal.
Jaaji si boppam moo mën a Merci beaucoup Socé, kontaan naa.
Dafa maa fàtt ni la may def.
Alors Omar, voilà. Waxtu
Di gërëm bu baax a baax a baax Noreyni Shop. Nekk Bentali. Lépp lu ñu sol rek moom moo ñu koy jox.
Dëgg la.
Ñu koy sol, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Comme ni ko Papa Ndiaye waxee sànq. Pape Parfum VIP mi ngi fii Ouest Foire.
Waaw, sama koñ.
Waaw, Nord Foire du moins, si terrain basket bi.
Ok.
Parfum de classe boo bëgg am na ko.
Dëgg la.
Da lay jaay ba pare may la.
Macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Benn le transitaire noble, le malien, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Soxna Xayta Seck, gaynde Alaaji Baara, sama yaay, sama conseiller, sama xarit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér. Di ñaanal ñëpp jàmm, di jox nit ñi rendez-vous lundi incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Ñu defaat ambiance comme
Maa la ko wax, Rismon Djizz dara du doy. Waa père.
Ay ci Alima, fi may tëjee rek tey, ñun dañu am xew, dañu am xew. Artiste comédien yi, cadre ba mais bakkan bi dafa leen ci tuuti F ndax daa gudd. Artiste comédien yi maanaam ñoo am. Maanaam le 3 incha Allah rabbi ca Grand Théâtre. Ànd ko bi ñaan ko faral.
Waaw, yii loolu du bis bu ndaw.
Kuy artiste comédien rek maanaam sa bis la. Très bien, voilà, lundi day ñëw sax ci plateau bi. Maanaam nu waxtaanee bis ba. Ndax nag yu doy waar a am ca bis ba. Xam nga des fois gars yi dañ naan diw ak diw de ku leen boole woon ñu joué, diw ak diw de ku leen boole woon.
Am sa micro daa fay perteel.
Duo. Kon li may wax di génn.
Mu ngi doon génn waaye léegi teel
baax na. Maanaam day am ay duo yu doy waar ci artiste comédien, ay duo de rêve. Ay duo yoo xam ni gars yi ñi ngi ko doon rêvé ci artiste comédien yi. Maanaam day am foofu le 3 incha Allahu ca Grand Théâtre. Na ko Sénégal gépp waajal.
Ñanku bu wootee nag vraiment Sénégal ñëpp a war a dem.
Mais déggoo.
Ndax ku ne bégal na la.
Kenn te nag attention, loolu laay wax toujours, artiste comédien maanaam du question xaalis bi nga koy may wala dara, mais yëg-yëg dafa am solo.
Dëgg la.
Nit di la bégal saa su ne mu woote bisam, benn bis boobu nga daat cay dem teewal ko, loolu dafa rafet. Looloo tax artiste comédien Sénégal yi, muy man di sama morom, ñi ngi woo sénégalais yépp le 3 incha Allahu rabbi ca Grand Théâtre. Ku fa 18 heures fekkul, boo moytul doo am place, ndax ticket yi gaa yaa ngi koy laam-laamee.
Ndax jeex na.
Waaw, ndax jeex na.
Jeex na.
Ay ca di bëggee waa Fadia Shop bu baax a baax, sama boutique ba ca pharmacie Ndingler ba ca cité Fadia. Waa Fadia Shop nga xam ne tubaarkàlla nee naa la costume yu baax yeeg daal yi yére yi lépp foofu la ne. Di nuyu képp koo xam ne bii ne mi ngi toogoon di nu seetaan. Jee Astu Mbàkke doomu Ngumba Ngeewul ji di Jee Astu Mbàkke Sekk, moom it ñu nuyu ko bu baax a baax. Yayaa an doomu Pikine ji nga xam ne social rek lay def te Papa Ndiaye wax ko fi sànq. Mu nekk tey fee nga xam ne moom moo di Sorano.
Dëgg la.
Tubaarkàlla ñu ngi koy ñaanal moom it gudd fan ak wér-gu-yaram ci barke Yonent bi. Di ñaanal réew mi yëpp jàmm. Yàlla na suñu borom dolli jàmm ci réew mi. Cheikh Abdou Ndiaye maa ngi lay ziar. Di jox ñëpp dox daje incha Allah lundi fii ci ambiance. Ay ca ñu dem.
Ay ca boog lundi fii ci ambiance. Ki nga xam ne nag moo ma solo tey bu rafet bi, macha Allah, numéro am di 77 616 40 91. Bu ngeen ko woowee di ngeen gis yu rafet yi nga xam ne moom lay jaay, di frère Socé, sama invité bi tey Lissa. Donc numéro am di 77 616 40 91. Sama kanam min ngeen ko, comme ni ma leen ko waxee d'habitude, bu ma belliwee rafet rek sama waa ji la, sama doom de cœur Thiané, Thiané Makeup nekk fële ca Parcelle unité 21. Ma koy béggee di ko nuyu, bopp bi coiffure bi aram, sama mag ji baax gën riis bax dëgg Yàlla, njaboote, gérer ay rakkam, bëgg leen, jël leen, couvrir leen vraiment. Boo fa demee da ngay gis ne ñii dañoo bëggante torop ñoom. Merci beaucoup Aram, sama mag ji, kenn du yow. Abi ñu ngi koy nuyu di ko ziar, sama yaay ji Maman Rose, Père Sarr, toute la famille, maa ngi nuyu ñëpp, bébé Kéwé, Bamba, ah xale bu bi ci biir kër gi, Abdoulaye wala je crois xale bu bi rek, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc di leen jox dig daje incha Allah lundi. Baye Modou Kane Masata ak Masayer Ndaaj bi ma tàmbalee ba léegi nee naa leen moom lay àndal. Meewlu meewlu bi mu nga fële ca Cambérène, waaye mu ngi fii ci Masalikul Jinaani, yërëm mu ngi ne tegee. Incha Allah lundi moom laay sol ci kattanu suñu borom. Donc maa ngi leen di béggee, di leen ziara, di leen jox dig daje incha Allah lundi. Rismon Djizz, jërë ngeen jëf. Merci waa régie, yéen ñi fi nekkoon, caméraman yi, preneur de son yi, techniciens yi, ñëpp, lumière, bàyyiwuma kenn, jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay, ba ci réalisateur bi. Merci beaucoup. Alors à lundi incha Allah.